Yow xalaat nga yow Coupe d'Afrique yow di nga ko laal, yow Bassirou Diomaye Faye? Xalaat nga loolu? Yow xalaat nga yow sol loxo yow nga téye Coupe d'Afrique bi ni yow xalaat nga ko? Di nga nekk président du Sénégal ba pare doo laal Coupe d'Afrique, ndax mérito woo ko, mérito woo laal Coupe d'Afrique, yow Bassirou Diomaye Diakhar.
Mama Diatta, Mama Diatta, rafet rafet nga de, ñaawoo de, mais xol bu bon moo la sonal. Mama Diatta, doo mag de, xale nga, mais xol bu bon moo la sonal, moo la sonal. Mama Diatta, ahankay président Diomaye Faye ñaan mu ngi saa bu xëyee mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu ñi nga xamante ne mooy équipe nationale bi jël coupe bi. Loolu la ñuy te Sénégalais yépp loolu la ñuy ñaan. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bon, soxor, iñaan, iñati, iñi ñi nga xamante ne ba ngeen demee bitim réew ba mun leen teg seen tànk Sénégal ndax xol bu bon, gisu leen ndey, gisu leen baay, ndax xol bu bon. Yéen da ngeen foog ne ñëpp ni yéen la ñu te président Diomaye, ñun ñi ànd ak moom, ñi ànd ak moom, ñi ànd ak moom, ñëpp ngi ñaan Sénégal jël coupe bi. Yéen a ngi ñaan, yéen yow dong ak ñi nga ànd ak ñoom ñu mel ne yow ñoo ñaanul Yàlla Sénégal jël coupe bi. Ndax lan? Pour yéen Sénégal bu jëlee coupe bi ndamu Diomaye la. Déedéet, c'est ndamu Sénégal yépp la, du ndamu Diomaye kese. Fàtte xaju fi de. Daaw daaw équipe nationale bi ba ñuy joué fii ngeen doon ñaanal président Macky Sall, ñaan ko Yàlla bu Sénégal jël coupe bi, Yàlla bu Sénégal am ndam. Kon bu ngeen ko defee Diomaye tey du ñu naqari, waaye heureusement ba boobu suñu sëriñ su baax yi ak ñi nga xamante ne mooy kilifa yu baax yi ak ñi nga xamante ne sénégalais ay xol yu rafet lañu am, ñu ngi doon ñaan Yàlla Sénégal jël coupe bi, ba Yàlla Sénégal jox li nga xamante ne mooy coupe bi Sénégal. Te noonu lañ ko continuer di ko ñaanaat nii ba Sénégal amaat ndam, jëlaat coupe bi ci jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi. Dëgg la, ñun ànduñu ak moom de, waaye nag Sénégal gi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ndax Sénégal gii fii lañ dëkk. Président Diomaye sénégalais la, yow moom doo sénégalais, xaw ma congolais nga, congolais nga, xaw ma ivoirien, yow kenn xamul loo doon, doo sénégalais, bokkoo suñu réew, bokkoo fi, ndax suñu réew amul soxor, amul iñaan, amul iñaan, te yow da nga soxor, da nga bon, da nga iñaan. Waaw, président Diomaye Diakhar Faye nag bokkuñu gis-gis, bokkuñu, ànduñu ak yow, waaye ñun ñi nga xamante ne ñoo bëgg président Macky Sall, ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw président Macky Sall, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax sa ay bii Yàlla nga ci téye Coupe d'Afrique ci barke Seydina Mohamed, te rek lañ lay ñaanal. Te nag Yàlla dafa def leen nga ne réew mi dafa métti, ñun ñëpp xam nañ ne réew mi dafa métti, waaye sénégalais yëpp mànkoo nañ, xam nañ ne réew mi fi mu toll président Ousmane Sonko moom ngeen yaakaar moo ñu ko teg. Ñun ñëpp Sénégal xam nañ ne Sénégal doxul, réew mi dafa métti, réew mi dafa dëgër, xaalis amul, dara amul, waaye sénégalais yëpp mànkoo nañ, ñëpp mànkoo ne Ousmane Sonko moo ñu teg lii Sénégal di doxee, lii Sénégal di doxee. Ndax lan? Ndax làmmiñam. Sénégal xam nañ ne dara amu fi, dara doxul, ñëpp a ngi jooynu, waaye sénégalais yëpp xam nañ ne lii fi ne Ousmane Sonko moo ñu ko teg. Digganteem ak Mame Mbaye Niang nag, loolu da ko lijjante moom Mame Mbaye Niang, ndax nag li ma leen tegal nii Mame Mbaye Niang moo ko waxoon, du man. Ndax bi nga xamante ne dafa jiiñoon Mame Mbaye Niang ci affaire li nga xamante ni mooy ni mu ko jiiñ problème yi mu am nii ak moom, Mame Mbaye Niang moo ko wax de, nee na dafa yónnee woon ci suuf di ko baalu àq. Ku deful dara nag doo baalu àq. Déglu leen, du samay wax, waxu Mame Mbaye Niang la.
Jiiñ nit, nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, nekk ci live yi, ne am naa ay preuve, am naa lii, am naa laa, ba ñu ne la bés ñëw na, woo nañ na nga toog, mu toog, ñu ne la dañ lay laaj, nga ne duma tontu.
Loo xam ni nee nga am nga ko, loo xam ni nee nga ay yëfi ñàkk fayda la, loo xam ni yow koo wéetal yónnee baaluma amutul baal, parce que munooy saaga ci kaw di yónnee ci suuf di négocier naan ay noo mën naa bind ak bu bindee bëgguma.
Ku tooñul nooy baaloo et ku tooñul nooy jéggaloo. Ah, tey dangaa dem ba ne yaa yor nguur gi, danga dem ba ne dangaa téye nguur gi sa loxo, moo tax tey nga dem indi ñu 15 avocat ñoo taxaw. Et loolu day yomb de. Mame Mbaye Niang nee na danga ko war a fay 200 millions, te loolu lay xaar. Dama ni baaluwaatal rek, ndax comme que yaa jaaroon ci suuf, du samay wax na, waxu Mame Mbaye Niang la, waxu Mame Mbaye Niang la, yaa jaaroon ci suuf dem di ko baalu ji àq, jaaraatal ci suuf rek baaluwaatal àq, coow li daal di jeex bu dëgg, waaye doo bokk 2029, doo bokk yow.
Yow xalaat nga yow Coupe d'Afrique yow di nga ko laal, yow Bassirou Diomaye Faye? Xalaat nga loolu? Yow xalaat nga yow sol loxo yow nga téye Coupe d'Afrique bi ni yow xalaat nga ko? Di nga nekk président du Sénégal ba pare doo laal Coupe d'Afrique, ndax mérito woo ko, mérito woo laal Coupe d'Afrique, yow Bassirou Diomaye Diakhar.
Mama Diatta, Mama Diatta, rafet rafet nga de, ñaawoo de, mais xol bu bon moo la sonal. Mama Diatta, doo mag de, xale nga, mais xol bu bon moo la sonal, moo la sonal. Mama Diatta, ahankay président Diomaye Faye ñaan mu ngi saa bu xëyee mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu ñi nga xamante ne mooy équipe nationale bi jël coupe bi. Loolu la ñuy te Sénégalais yépp loolu la ñuy ñaan. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bon, soxor, iñaan, iñati, iñi ñi nga xamante ne ba ngeen demee bitim réew ba mun leen teg seen tànk Sénégal ndax xol bu bon, gisu leen ndey, gisu leen baay, ndax xol bu bon.
Yéen da ngeen foog ne ñëpp ni yéen lañ mel. Te président Diomaye, ñun ñi ànd ak moom ak ñi ànd ak moom ak ñi àndut ak moom, ñëpp ngi ñaan Sénégal jël coupe bi. Lii la ñuy ñaan ñun. Yow dong ak ñi nga ànd ak yow ñu mel na yow ñoo ñaanul Yàlla Sénégal jël coupe bi. Ndax lan? Pour yéen Sénégal bu jëlee coupe bi ndamu Diomaye la. Déedéet, c'est ndamu Sénégal yépp la, du ndamu Diomaye kese. Eh, fàtte xaju fi de. Daaw daaw équipe nationale bi ba ñuy joué fii, ngeen doon ñaanal président Macky Sall, yaan ko Yàlla bu Sénégal jël coupe bi, Yàlla bu Sénégal am ndam. Kon bu ngeen ko defee Diomaye tey du ñu naqari. Waaye heureusement ba boobu suñu sëriñ su baax yi ak ñi nga xamante ne mooy kilifa yu baax yi ak ñi nga xamante ne sénégalais ay xol yu rafet lañu am, ñu ngi doon ñaan Yàlla Sénégal jël coupe bi, ba Yàlla Sénégal jox li nga xamante ne mooy coupe bi Sénégal. Te noonu lañ ko continuer di ko ñaanaat nii ba Sénégal amaat ndam, jëlaat coupe bi ci jë Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi. Dëgg la, ñun ànduñu ak moom de, waaye nag Sénégal gi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ndax Sénégal gii fii lañ dëkk. Président Diomaye sénégalais la. Yow moom doo sénégalais, xaw ma congolais nga, congolais nga, xaw ma ivoirien. Yow kenn xamul loo doon, doo sénégalais, bokkoo suñu réew, bokkoo fi, ndax suñu réew amul soxor, amul iñaan, amul iñaan. Te yow da nga soxor, da nga bon, da nga iñaan. Waaw, président Diomaye Diakhar Faye nag bokkuñu gis-gis, bokkuñu, ànduñu ak yow, waaye ñun ñi nga xamante ne ñoo bëgg président Macky Sall, ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw président Macky Sall, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax sa ay bii Yàlla nga ci téye Coupe d'Afrique ci barke Seydina Mohamed rek lañ lay ñaanal. Te nag Yàlla dafa def leen nga ne réew mi dafa métti, ñun ñëpp xam nañ ne réew mi dafa métti, waaye sénégalais yëpp mànkoo nañ, xam nañ ne réew mi fi mu toll président Ousmane Sonko moom ngeen yaakaar moo ñu ko teg. Ñun ñëpp Sénégal xam nañ ne Sénégal doxul, réew mi dafa métti, réew mi dafa dëgër, xaalis amul, dara amul, waaye sénégalais yëpp mànkoo nañ, ñëpp mànkoo ne Ousmane Sonko moo ñu teg lii Sénégal di doxee, lii Sénégal di doxee. Ndax lan? Ndax làmmiñam. Sénégal xam nañ ne dara amu fi, dara doxut, ñëpp a ngi jooynu, waaye sénégalais yëpp xam nañ ne lii fi ne Ousmane Sonko moo ñu ko teg. Digganteem ak Mame Mbaye Niang nag, loolu da ko lijjanti moom Mame Mbaye Niang, ndax nag li ma leen tegal nii Mame Mbaye Niang moo ko waxoon, du man. Ndax bi nga xamante ne dafa jiiñoon Mame Mbaye Niang ci affaire li nga xamante ni mooy ni mu ko jiiñ, problème yi mu am nii ak moom, Mame Mbaye Niang moo ko wax de, nee na dafa yónnee woon ci suuf di ko baalu àq. Ku deful dara nag doo baalu àq. Déglu leen, du samay wax, waxu Mame Mbaye Niang la.
Jiiñ nit, nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, nekk ci live yi, ne am naa ay preuve, am naa lii, am naa laa, ba ñu ne la bés ñëw na, woo nañ na nga toog mu toog, ñu ne la dañ lay laaj, nga ne duma tontu.
Loo xam ni nee nga am nga ko, loo xam ni nee nga ay yëfi ñàkk fayda la, loo xam ni yow koo wéetal yónnee baaluma amutul baal, parce que munooy saaga ci kaw di yónnee ci suuf di négocier naan ay noo mën naa bind ak bu bindee bëgguma.
Ku tooñul nooy baaloo et ku tooñul nooy jéggaloo. Ah, tey dangaa dem nga ne yaa yor nguur gi, danga dem ba dangaa téye nguur gi sa loxo, moo tax tey nga dem indi ñu 15 avocat ñoo taxaw. Et loolu day yomb de. Mame Mbaye Niang nee na danga ko war a fay 200 millions, te loolu lay xaar. Dama ni baaluwaatal rek, ndax comme que yaa jaaroon ci suuf, du samay wax na, waxu Mame Mbaye Niang la, waxu Mame Mbaye Niang la. Yaa jaaroon ci suuf dem di ko baalu ci àq, jaaratal ci suuf rek baaluwaatal àq, coow li daal di jeex bu dëgg. Waaye doo bokk 2029, doo bokk yow.